Waaw Mansour, danga wax ne nañu dem ci aaya bi nga xam ne moo nekk 106e aaya ci suratul Baqara. Mansour, la jiitu aaya yooyu danga ko waroon a xam. Soo noppee nga xam lan moo tax aaya boobu Yàlla wax ko. Yow da ngaa wax ne atam Yàlla moo amat xamul lu muy wax, dañ kaa liggéey mu nekk ab dof. Loolu c'est pas vrai, du dëgg. Aaya boobu nga sukkandikoo, li nga ci wax waxuloo dëgg. Yow nekkuloo koo xam ne dangaa egg ci maqaamaam man di wax ak jullit ñi sàkkantuma ngay critiquer alquran. Mansour, yow naka ngay duggee ci sa néeg 3 ans ne da ngay jàngal sa bopp di wutug dëgg? Est-ce que mën ngaa dugg ci sa néeg 3 ans di jàng jàng nu ñuy dawale roplaan rek nga xëy daal di taal oto roplaan gi di ko dawal? Est-ce que mën ngaa dugg ci sa néeg di jàng code de la route 3 at nga génn rek taal oto te mosoo koo dawal? Mansour, li ngay wax xamoo ci dara. Yow da ngaa dof. Ba nga ne rek def naa 3 at ci sama néeg di jàngal, di gëstu, di jàngal sama bopp, booba nga nar a dugg ci kàmb. Diine desu ko jëlee ci Google. Ana yonent ak dem Google? Yow ma yaakaar danga may wax naan yow yaa ma nag wax lu dul dëgg. Demal Google. Yonent dina dem Google? Yonent day dem ci lawul mahfuz, ummul kitaab. Foofu la yonent di jëlee ay waxam. Nga may yebal Google yow Mansour. Bi nga tuddee Google rek la nga xam ne yow tappalekat nga. Ab tappalekat nga Mansour, li nga wax dara du ci dëgg. Man maa la koy wax, ndax man sama débat amul kersa, damay wax li nekk ci man. Yow Google mooy sa wayu, Google mooy sa lawul mahfuz. Kon Google lañ fay def moom ngay sukkandikoo. Google la fa nekk Yàllaa ko fa def wala say moroom ma ko fa def. Google ñu bëggal diine jàmm nga fay wax, ña yàq diine nga fa. Yow newoo déglul Jibril, Yàlla nee na ma, yow nga ne yonent nga naan demal Google. Ana yonent ka dem Google de? Loo yuti Google yow? Dama ne da ngaa war a dem laxul mahfuz, wala boo mënta dem lawul mahfuz nga dem bokk umul kitaab. Fa Yàlla dogale atta yaa ko soppee du Google. Mansour, tu n'es pas comprend rien, tu es fou et fou plus fou. Jaahilun murakkab mooy yow. Bu waxati Google, ah, ab yonent du yónni kenn ci Google. Lu ñuy wuti Google? Yow ngay wax ak Yàlla di jëm arasaka ñëw di jële ci lawul mahfuz, war a mën a far diine fi nekk indi yu bees, ne Yàlla la yónni, ngay wax ak malaaka ne dem Google. Google mooy sa wayu. Mansour, yaa bari tappale. Bala maa dem ci sa aaya bi sax, six six yooyu ngay wax, ñeenti six yooyu, 6666, soo génnee benn six bi mu des 666, moo di seen symbole yéen franc-maçonnerie, abadatu cheytaan. Yéen jaamil les siré yi, 666 mooy seen symbole. Yemal ci seen symbole boobu te bul ci boole 6000 yi, dégg nga? Nga góorgóorlu nga yem ci li nga moom, te li nga moomul nga génn ko. 6666 tuuti nga ci xam la ñun lañ ci xam. Léegi nag ma ñëw ak yow ci li ngay wax. Yàlla dafa wax ne yaa ayu alladina amanu, foofu la départ. Yow weddi nga Yàlla bokkatu ci. Yaa ayu alladina amanu laa taqulu raa'ina wa qulu ndurna wasma'u wa lil kafirina azabun alim. Ma yawaddu alladina kafaru min ahlil kitabi wala al mushrikina an yunassala alaykum min xayri min rabbikum wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa'u wallahu sul fadlil azim. Aaya boobu di maa yawaddu, yow moo la tontu bala maa egg ci maa nansax min ayatin aw nunsiha. Yow li nga doon ngéejoo mooy l'islam bañ a wàcc. Li nga doon ngéejoo mooy l'islam nga yàqal ko sa bopp. Waaye ñu la ëpp ni pexe, ëpp lay martaba, ëpp la xam-xam, gën laa yaatu bopp, ñoom ñëpp dañoo bind ba sonn ba. Gis nga, xawma nuñ koy waxeeti, mustashriquuna yi nga xam ne ca penku ba, ca Occident ba lañ jóge woon, dem ca côté ba féete nële, dem ca sow, dem ca penku ba.
Di fa gëstu ji diine ngir bëgg koo yàq. Ñooñu seeni téere nga jàng, te téere yooya la ca nekk lépp ay fen la, te ñun xam nañu ko. Maa nansax min aayatin aw nunsiha naati bi xayrin minha aw misliha. Alam taalam anna la ala kulli shay'in qadir. Alam taalam anna la lahu mulku samawati wal ardi wa ma lakum min dunillahi min waliyyin nasir. Am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabil. Yow, wa man yatabaddal mooy sa tontu. Mansour, jàngil alquran mbaa nga noppi. Mansour, dinaa yow xamoo dara, doo gëm ne xamoo tus, am dof nga. Yow tuuti nga ci dugg ci sa néeg di gëstu alxuraan, di génn di wax. Looy gëstu ci sa néeg alxuraan? Nga ne yónent nga Yàlla la yónni. Ku Yàlla di yónni naka lay toogee 3 at di gëstu te ne Yàllaa ko yónni? Looy gës? Xanaa kuy gës da ngaa gisul. Yow ku gis aras, gis kursi yu Yàlla yónni la, nga ànd ak malaaka yi di ko war a sensé diine. Looy gëstu ci 3 at? Ndax ma naa xaw ma nuñ ko doon waxeeti, xaw ma nuñ ko doon waxeeti. Amul benn yonent bu Yàlla di yónni muy wax naan man xamatuma nu ma ko doon waxeeti, xaw ma nuñ ko doon waxeeti. Ku Yàllay wax te Yàlla xam lépp, doo nekk naan xaw ma nu mu koy waxee, naka laa ti nu ko doon waxee, xamatuma ko nag. Ne yow ab tappalekat nga, tu es fou. Maanaam sax min ayatin aw nunsiha, li ci histoire nettali mu fassiru ne yépp wax ko, moom laa lay wax. Mansour, gis nga droit du loo xam ne da ngay xëy rek ne ko këlëb lépp maasaloo benn yoon. Soo ko defee dana diis ci ñi ngi koy jox ba mu moytuwoo ñu rejeté ko ne lii munta nekk. Yàlla da daan indi atte bu woyof ba miinal ko jaam ñi, fekk bu ko gën a diisa nga ca ginnaaw, mu dem ba yàgg mu def référendum changé. Bu changé li muy dindi, la muy indi day ëmbaale lam njëkkoon a indi ak leneen ca biir atte ba. Loolu mooy maanaam sax min ayatin aw nunsiha. Léeg-léeg nga gis atte bu amoon ci alquran, ñi dem ba yàgg Yàlla dindi atte booba, changé ko beneen. Waaye loolu yow sa xam da caa eggul, te man tàyyi naa nekk di la ko leeral, waaye sa xam da caa eggul. Xam nga yasalunaka anil xamri, xam nga foofu Yàlla dafa wax ne ay bàkkaar yu mag a ngi ci de ak njariñ. Loolu la wax. Ñu dem ba yàgg mu ne inamal xamru wal maysiru. Xam nga yasalunaka anil xamri jooju mu wax ba ne ism fii ima ismun kabirun wa manafiun linnaas ak inamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun amali shaytaan. Loolu tekkiwul ne yeneen bi daan wax li bàgg mu wax lee. Yàlla moo doon doxalee ay luwaam noonu. Loolu hikmatun ilahiya la. Doom aadama moo nanguwul nga xëy rek ni ko tànjirang. Yàlla daa njëkk a tiré attention jullit ne leen jaaykatu sàngara de mën na cee amee xaalis, waaye ay bakkaar yi dul jeex ngi ci, te lu bon li ci biir moo gën a bari lu baax li ci biir. Ñi Yàlla jox xel ne ma ne lu ñu boole lu bon ak lu baax, te lu bon la gën a bari, te am na leneen lu baax lu raxul lu bon, ñun banañ lu bon lu bon lii ànd ak lu baax te seeti lu baax lu àndut ak lu bon. Ñooñu booba lañ araamal sàngara, te Yàlla waxagul ne innamal xamru. Kon daal bi Yonent bi wax yasalunaka anil xamri jooju ak bi muy wax innamal xamru, dañ ko liggéeyeen muy wax di jabatu, tey mu wax lii suba mu wax la ca des. Yow da ngaa xam tus. Mansour, nee naa la noppil, xamoo dara, doo gëm li ma la wax. Ah, aaya boobu li tax mu ñëw danga ko war a xam. Soppar ci googu Yàlla doon soppar ci aaya yi, atte yi par ndànk-ndànk, di teg atte bu woyof ba ñu miin ko, mu jéggi teg ba egg ca fa mu bëggoon a egg ci atte ya. Loolu la gaa ñi doon wax naan Muhammad day wax lii tey, ëllëg mu wax la ca des.
Aaya bi waxul ne Muhammad daa nekkoon ab dof, waxul ne dañ ko liggéeyoon. Aaya bi dafa wax ne soppeeku googu atte yi di soppeeku ci alquran, ngeen di ko jiiñ Muhammad bay wax ne Muhammad mii day xel mi nekkatu fi, nday day wax lii tey ëllëg mu wax lee, Muhammad lu mu wax dañ ko ko wax loo. Man Yàlla maay wàcc ab atte ba yàgg ma def référendum changé atte ba andi beneen. Juyoog wax ji ngay gis ci biir alxuraan ci atte yi jógewul ci Muhammad miy wax, ci Yàlla mi koy wax loolu la jógee. Kon kay bul wax ne Muhammad dañ ko doon liggéey, da nga xam ne Yàlla dañ ko liggéey, Yàlla dafa dof. Ndax Muhammad waxul woon waxi boppam, waxi Yàlla la doon wax. Maa nansax min ayatin aw nunsiha, du ñu nasaxal benn aaya mbaa ñu fàtte loola ko. Naati bi xayrin min a aw misliha, danañ indi bu ko gën mbaa bu mel ni moom. Alam taalam anna Allah ala kulli shay'in qadir, ndax da ngaa xamul Yàlla attan na lu ne, Yàlla mën na lu ne, Yàlla mën naa def lii tey la mu def la neen. Alam taalam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Am turiduna an tasalu rasulakum kama su'ila Musa min qablu wa man yatabaddal kufra bil imani faqad dalla sawa'a sabil. Foofu sa wax ji terminé, foofu laa la bëggoon a yóbbu. Yow da ngaa gëmoon Yàlla ba yàgg nga soppar ci ngëm nga def ko ak weddi. Yow na la wóor ne yoonu njub nekkatoo ci. Alxuraan moo la ne yow mi jël sa ngëm gi soppi ko weddi, yoonu njub nekkatoo ci. Mansour, lan moo tax nga coqati laaya bu ne copparam indi ko teg te yow la lay fen loo nga ca sa kanam te egguloo ca? Ba nga bayee lislaam nga nekk ci yoonu njubadi. Alxuraan foo ci jëlee lay ngir bëgg a tappale, lay damm sa lu bon ma ngi ca kanam, yaa ko dul settantal. Yàlla Mansour ma nga daanee wax ja ci ne wa man yatabaddalil kufra bil imaani faqad dalla sawa sabil. Yow nekkatoo ci yoonu njub. Waaye atte yooyu nga xam ne da doon jiyoo ci biir alquran tekkiwul ne Muhammad dañ koo liggéey, tekkiwul ne dafa dof. Yàlla moo doon def hikma ci wàllu daawa bi mu doon daawa moom seen digg moom ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko woo nit ñi fa Yàlla jëmoon ak jaam ñi, da koo def par étape, waaye jógul jógul rek ne te lu egg si fa mu jëm. L'islam mi ngi tàmbalee ci xuuloo laa ilaaha illallaah tuflihu, bu ngeen ne laa ilaaha illallaah rek dem àjjana. Foofu la tàmbalee di, ndax fa la jeexee. 114 saar yi ngay wax yëpp, bu fekkoon ni Muhammad daf ko indee doo rek ne ko tirim ci kaw nit ñi, lépp di luwaa ki tere, bàyyi leen lii, jëf leen lii, bàyyi leen lii, def leen lii, gars yi kenn du ko topp. Yàlla kenn du ko jàngal nu muy jàngalee, te yow Mansour da ngaa bëgg a jàngal Yàlla nu muy jàngalee. Maanaam sax min ayatin aw nun si a jooju ba yonent bi bañ gisee ci alxuraan ñoom yéefar yi sa classe gi wax lii ba yàgg mu wax leneen, niki sàngara njariñ, maanaam bàkkaar a ngi ci, njariñ a ngi ci, waaye bàkkaar ba ak bon bon ya moo gën njariñ ya, moo gën a bëri njariñ ya. Jëlee ba yàgg mu ne lépp aram sànni leen ko ca àll ba. Loolu bokkut ak lële, waaye lële avertissement u dinaa leen ko tere ji la, ña am xel bàyyi ko avant mu koy tere. Loolu du ak juyoo. Mansour, yow bala sa baay di jàngal daara dong nga jàng te feri woon iji. Ku dégg ni ngay waxe boo demee ci version sangam aya nangam, yow nga ne jullit nga bu jàngoon alxuraan, loo ma yóbboo ci version 106 te mënoo wax rek maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xayrin min aw misliha. Yow traduction nga jàng ci anglais ak français di ci sukkandiku, te ñu bind seen traduction boobee, yow moomu la ñu traduire, yow la ñu soppar ci, yow la ñu jóge ci jullit yóbbu la ci kéefër, waaye alxuraan du moom lañ mën a soppi. Mansour, aaya dafa am lu muy tekki. Aaya dafa am lu muy tekki. Am na aaya yoo xam ne ibra lay tekki, am na aaya yoo xam ne alaama lay tekki. Ibra moo di ak waar, alaama moo di mandarga. Ci alquran Aaya yi ci wàcc yëpp ñuy wax min ayatin ayatin min ayatina min ayat yooyu yëpp ngay gis, yaar yi rek la fa tekki: ibra ak alaama. Ibra moo di ak waar, alaama moo di mandarga. Yàlla subhanahu wa taala man naa jël baatub aaya jublu ci ibra, moo di ak waar. Wa ja'alna ibna Maryama wa ummahu ayatan. Aaya jooju lan lay tekki, Mansour? Aaya jooju ibra la, ak waar la. Maryama ak doomam ja Isa ak waar la ñeel doomu aadama yi. Jàng bu jur te amul jëkkër te njaalowul, kenn mësu koo gis, Maryama ci lañ ko gise. Loolu kay doy na ak waar. Yàlla ne def naa mu yonent Yàlla Isa ak ndeyam ja ñu nekk ak waar. Loolu aaya lay tekki. Yàlla ne na fa anjayna wa ashaaba safinati wa ja'alna ayatan lil alamin. Wa fa anjayna wa ashaaba safinati wa ja'alnaha ayatan lil alamin. Nu ina ñoom àndoon ca gaal ga, nañ def ba mucc ca tuufaan ja, kéemaan la ñeel jullit ñi ak ñi dul jullit. Boobu aaya, Mansour, kéemaan la fa tekki. Boo demee ci iqtarabati saatu, danga fa fekk aaya moo di fa tekki loolu. Boo demee fu mu xëy inna fi zalika la ayatin li qawmin yuminuuna ci suratu Naxli, foofa itamit aaya la fa tekki, waaye aaya boobu ibra la, ak waar lay tekki, ak waar. Yàlla suñ te wax ne su ma waaree nii ba mu neex ma, ma sensé waaree ne nen nu bokkul ak nii, sañu ko wax. Te Mansour, saa yoo xëyee di waaraate pour woo nit ñi génn leen ci diine, pësin bu la neex jël tey, boo ëllëgee nga jël beneen. Yàlla liibarul ci bu ko neexee waaree nii tey, ëllëg bu ëllëgee mu waaree nee. Te aaya dana tekki ak waar. Beneen façon aaya bi am ci alquran, laaya ji ngay gis ñi di ko wax ci laaya alquran yi, benn bu ci nekk daa doy ak waar. Yaa ayyuhal mudassir xum fa anzir. Loolu maanaam ni ko Yàlla di waxee dafa waara, dama das ko mës a dégg ci Muhammad lañ ko dégg, te mënulu ko woon boppam, Yàlla moo ko doon wax loo. Aaya moo di ak waar, aaya moo di mandarga. Léegi ma yóbbu la ci alaama fi ko aaya di tekkee. Yàlla nee na wa ayatun la um inna ja'alna zuriyatahum, yani alaamatun la um moom la tekki foofu ci wa ayatun la um inna ja'alna zuriyatahum. Wa ayatun la um jooju mandarga la fay tekki. Boo demee suratu Ruum dane wa min ayatihi an xalaqakum min turabin summa ida antum basharun tantashirun. Wa min ayatihi jooju mandarga mi xamle ne Yàlla ku am la, loola lay tekki. Mandarga foofa alaama la fay tekki. Maanaam wa min ayatihi wa min alaamati rabbi faarifu tawxidahu bi sun'ihi wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum aswajan. Bokk na ci li lay won ne Yàlla ku am la, Yàlla bindal na leen ay soxna ñu mel ni yéen, doon ay nit, amay tànk, am ay loxo, taxaw ne coppay niroog yéen. Kon war ngeen a mën a wéetal Yàlla ci màndargaam yooyu. Yàlla ne def, Yàlla waxaat na ne wa min ayatihi, ñu ne ko ha, mu ne an taquuma samaau wal ardu bi amrihi. Bokk na ci li lay wone màndargaam am ak Yàlla doonte gisuloo ko, ni asamaan ajoo, suuf taaju, yenu ay doomi aadama ci ndigalal Yàlla te kenn gisul loxo yum ko téewee. Mansour, Aaya ñaar dong lay tekk ci alquran, ak waar wala mandarga. Su ma neexee waaree nii tey, bu subaa ma waaree neneen, mën nga koo tekkee noonu. Su ma neexee jox la tegtal yii tey, yii wone sama am, bu subaa ma soppi ko jox la yeneen tegtal. Foofu ay fasa ki liggéey ki dofa ki wax loo xamut amu fi. Yow mi yaay dof bu xamut dara te defe ne xam nga. Yal na Yàlla teg la ci jub, yal na Yàlla teg la ci sellal, yal na Yàlla delloosi la ci lislaam.